Boo xam ne tukkee na ci gannaaw bu ñu xamalee ne ay lenteur administrative yi nga xam ne donc ministère pêche, finance ak primature donc si la taggatémbe. Loolu nag dafay indi ay njàkkare si ndoddu liggéeykat bi, parce que prime yooyu noonu am na ñu si def prêt, banques yi ñu ngi acculer donc au quotidien pour que ñu mun a rembourser. Am ñoo xam ne aussi si la ñuy fay seen location wala seen jàng doom. Ba léegi donc amul benn saafara boo xam ne tukkee na si. Moo tax nag ñu ngi interpeller autorités yi, gannaaw bañ leen xamalee ne donc prime yi nii dafa nekk benn protocole d'accord bu ñu siifee woon na ak gouvernement bu fi nekkoon décembre 2022 dans le cadre secteur primaire. Nga xam ne donc suñu yeneen naataango yi même di agriculture, élevage, ñoom amul benn jafe-jafe, donc ñu ngi jot seen ndàmpaay régulièrement. Ñun nag ñu ngi wax donc suñuy autorités yi d'ici donc semaine prochaine, su nekkee andiwul benn tontu wala saafara ci jafe-jafe yi ñuy dund, ñun dinañu def donc lu ñuy def grève générale et totale, donc à partir du lundi 14.
Ñeneen ak jafe-jafe di étudiants yi fekk baax ca Mbour, ca nekk université Gaston Berger ba ca Saint-Louis. Ñoom nag amatunu ak ndimbal war a tukkee ci mairie bu diwaan gën a fekk baax dib subvention 4 at a ngi. Moo waral mouvement Mbour Justice taxaw di ca sàkku ci maire Mbour ak taxaw jëm ci yooyu étudiant. Njiital boobu mouvement di coordonnateur bu mouvement Mbour Justice, Bakary Diène, ñu teewlu kook soxna Ndeye Mati Dieng.
Kuréel bi nga xam ne nii moo ëmb képp kuy étudiant dëkk ci Petite Côte bi te nekkale ci daara yi université Gaston Berger bu Saint-Louis, ñoom ñëw nañ ñu seet si ñu en tant que mouvement citoyen, wax ñu seen jafe-jafe yu ñu fay dund. Te jafe-jafe yooyu yu ko waral lu bëri moom mooy li nga xam ne nii subvention la te mairie bi war leen koo jox, jotuñu ko depuis boobu ba léegi. Problème yi ñuy am mooy problème mu logement. Ñu ci bëri suñu amul fu ñu dëkk wala amicale bi su amul appartement bu mu leen mën a loger, parfois dañuy sax toog Mbuur. Donc bëri nañ ci ay cas yoo xam ne nii bàyyi nañ jàng ndax ay problème yu mel nii. Te loolu nag dañu bëgg mu dagg fi. Ñoo ngi ci mois d'avril, 4 mois aujourd'hui, te ñoom ba léegi jotuñu subvention wu année bi nii. Ñu jàppoon ni que dinañ ci taxawu étudiants yi ba ñoom ñu jot ko. Maintenant le maire rencontré na leen, jël na ay engagement, ñu ngi koy ñaan mu respecté engagement yooyu noonu. Engagement yooyu noonu nag moom mooy leen jox subvention bi, dina fexe ba ñoom arriéré de mois yi ñu am dina leen ci jàppale, dina fexe ba ñoom subvention bi sax ñu yokk ko, jóge 1 million 700 peut-être dem ba 2 millions. Waaw, loolu nag ñu ngi koy rafetlu te di xaar nag ñu jàppale étudiants yi, respecté engagement yooyu noonu, jàppale leen ba pare jàppale waale étudiants yëpp yi nga xam ne nii ay mburuwaay nañ nekk ci yenn université yi, parce que ñoom ñëpp dañuy rencontrer aujourd'hui ay problèmes. Bu weesoo mairie bi, président du conseil départemental de Mbour, Saliou Samb, réagir na rapidement, daal di woo étudiants yi, daal leen di jàppale ak benn somme d'argent bu consistante boo xam ne ni seen jafe-jafe yu ñu am nii nii te mu doon ay jafe-jafe yu urgent, dinañ ko mën a saafara. Tamit ñu ngi koy rafetlu te di si xaar aussi képp koo xam ne ni bonne volonté nga nekk Mbourwaa, donc sensible par rapport ak jafe-jafe yi nga xam ne ni étudiants yi ñu ngi koy dund.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM bi, xibaar du ñàkk sekkee nag njëwee ne yëgun ko. Pombiteer bi njëg li wàcc na lool, ñoo ngi koy sax wanteer fële ca commune bu Ceeb. Li ko waral, baykat yi jaaxle ca lool nag, ndax pombiteer bi daa naroon yàqu seen yoxo, moo waral wanteer gi, waaye amuñu pexe beneen. Ña ngay ñaawul nag ñàkkum infrastructure di ay jumtukaay yu nu mën a denc seen produit yooyee. Doon ci ànd ak kenn ci ñoom baykat yi di maire bu commune bu Ceeb, Mouhamed Dia ak soxna Nafissatou Ndiaye.
Jar moom amul, moom kay tuuti la wuute ak génn tuuri, ndax nekk fere yi ñuy def ci tool yi, bu fekkente yaa ngi génn saak pomme de terre di ko jaayee 5000, mooy ne perte nga yow ba pare te demagoo fenn, parce que mbéy yi dafay jafe, ndax li fi nekk ci ay solaire, li fi nekk ci ay pivot, li fi nekk ci ay groupe carburant bi li koy doxal dafa jéggi dayoo. Comme zone bii du zone bu am courant, amul leneen lu ñu mën a def lu dul monter ay panneau solaire, amul leneen lu ñu mën a def lu dul taal ay groupe. Su fekkente ne béy nga ba pare di ko jaayee 5000 francs, mooy ne yow yàq nga sa alal, yàq nga sa temps. Te dafa bëri ay nit ñu fiy liggéey, te nit ñu fiy liggéey yow fayoo leen ci tool bi, da nga leen di fay sur weer, maanaam weer wu dee rek ñoom am nañu droit tàllal la sa loxo pour nga fay leen. Donc bu fekkente ne béy nga ba pare, tey càggante am ba nga am ko ba pare, amoo noo ko def, amoo foo ko denc, amoo koo ko jaay, léegi da nga koy bazarder saaku 5000 francs, te 5000 bi dootul nekk 5000 sax, parce que boo ci defee transport yi ak li koy génne, li koy chargé ak li koy déchargé, def ko ci camion yi ba nga mën koo kooku soog ko jënd 5000, yow saako bi ñëwul ci yow 4000 francs. Ku ci amul fii, ku amul oto yu mel noonu, moo tax producteur yëpp ku ne jënd na oto bu mel noonu, parce que boo ko amul sa production ci tool bi lay nëbe. 12 kilomètres ngay daw soog ko àgga ci piste bi. Yoon bu bon bi ak ni mu bindoo ak coono bi ngay daj pour ñëw fii, am na ñoo xam ne soxla wuñ ñëw fii. Donc lu métti la, mais comme amuñu solution, liggéey moo ñu war, te ci réew mi la ñu bokk, te dañu war a wane exemple pour ñëpp dem liggéey. État bi kiirtal nañu nañu dem béy, ñun dem nañu béy, sas nañu ñu soxla nañu 120 000 tonnes ci pomme de terre par an, béyal nañu leen lu ëpp 200 quelques tonnes par at.
Maire bu commune bu Thiep, Mouhamed Dia, di it baykat ci wàllu pombiteer bi. Ñu des ak askan week jafe-jafe yi ñu ci mel ni ñu dëkkee ca Sadio, département bu Mbacké. Askan wa foofee ki jafe-jafe, yoon ya dara baaxu ca, ndox mi it jotin wi demeewu ni, ak it ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, donte maire ab diwaan gaa ngay dalal xel yi ne am nay waxtaan yu nu sumb ngir rek jotinu ndox mu sell. Jogo May Diaw, monsieur le maire bu Sadio, ñu teewlu kooku Pape Mbaye Diaw.
Kon nag tali Sadio bii nii war a jugee Sadio dem ba Gassane, dem ba Dolli, dem ba Thiel, dafa war a am poste de santé yi. Centre de santé yi dañoo war a bari ci communes yi, parce que communes yu mag ñoo fi nekk yu am dayoo. Centre de santé dañ fay war a bari. Mu war a am nag ay hôpital de niveau yu kowe yoo xamante ni ba tey jii des. Yooyu yëpp ñi ngi koy wax fañ ko war a waxee. Ñi ngi ciy dox jéego yi ñu ci war a dox, mais xam nañu bu baax a baax contexte yi, xam nañ bu baax a baax jafe-jafe. Mais nag lépp loo xamante ni vraiment askanu département Mbacké, surtout askanu commune bu Sadio ak arrondissement de Taïf, soxla nañu ko, ñun ñi ngi ciy dox di ci wax. Mbir mi soppeeku na, nekkatuñ député yoo xamante ni peut-être duñ dem Assemblée nationale di ñu xam li xew, parce que nag tout le temps ñi ngi fa, tout le temps ñi ngi sur le terrain, tout le temps ñi ngi wax ak tamit les populations di xam yan jafe-jafe ci lañ teg. Tout le temps tamit ñi ngi wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor yëf yi, di leen wan ne li ñu yore ci askan wi la jëm, te ñun ñoo war a wax ak askan wi directement. Interface la entre le gouvernement et le peuple, te le peuple moo ko teg le gouvernement, le peuple moo ñu fa teg, ñun le peuple la ñuy liggéeyal. Kon lépp lu peuple bi soxla, incha Allahu rabbi, ñi ngi ci guddi ak bëccëg di ci dox suba ngoon.
Ndaje yowoon di bëccëg yi àddina jagleel jeunesse catholique bi jeex na dimanche démb ji ca Malika, fii ci Ndakaaru. Tëj teg yooyu ndaje am solo lool ci teewaay ak njiital kilifa gu tedd gi di monseigneur Benjamin Ndiaye. Woo na ndaw ñi ñu doon citoyen yu participer ci seen yokkuteem réew. Aminata Ba.
Ci bile 40eelu édition Journée mondiale de la jeunesse catholique, monseigneur Benjamin Ndiaye daal di woo ndaw ñi ci waxtaan bi mu daal di amal ci ñu gën a yokk seen ngëm-ngëm.
Bien-aimés du Seigneur, chers jeunes.
Yéen ndaw yi, Yeesu Krista dafa doon koo xamante ne dafa bokk ci seenu dund, waaye tamit moo leen di won yoon wi, di leen itam gunge ci lépp li nga xamante ne moom ngeen di dox. Moo tax nag ñu leen di dellu ngir ngeen tënk bu baax a baax ci ay digleem.
Alors, suivons le Christ.
Monseigneur Benjamin Ndiaye daal di sàkku itam ci ndaw ñi ñu daal di dugal seen loxo ci luy sukkali dëkk bi.
Ne limitez pas.
Ñu ngi leen di soññ nag ngir ngeen bañ a yem ci activité jëm ci jàngu bi rek. Dañ leen di soññ ngir ngeen gën a dugal seen loxo ci société Sénégal bi, ci li koy daal di suqali, taxawaay bi nga xamante ne mooy bi gën ngir fexe développement daal di mën a am fépp.
Le développement intégral.
Di àpp woote boo xamante ni fidèle catholique yi ñu ngi koy rafetlu bu baax, ñi nga xamante ne nag fu nekk lañ daal di jógee. Samuel John di choriste.
Les Journées mondiales de la jeunesse.
Réussite bu mag sax lañ ci daal di am, ndaxte JMJ dafa doon jamono joo xamante ni jamono ju am solo la. Moo tax monseigneur daal di nuy woo ñun ñi nga xamante ni ay pèlerin lañ, ñu daal di am gëm-gëm, waaye tamit am confiance bu baax a baax a baax jëmale ko ci sunu Seigneur. Saa su ne dañu am mbégte bu baax a baax di ko déglu.
C'est avec beaucoup de joie que nous l'écoutons.
Yi les Journée mondiale de la jeunesse di ay moment yoo xamante ne day yokk ngëm-ngëm ndaw catholique yi, waaye itam ñu mën ci gisewaat. Ñu daal di koy jeexalee nag ci ambiance bu neex. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
RFM Sport. Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Alassane.
Bismillah.
Ñu dooree ko ak lu jëm si ñetteel bi journée Coupe d'Afrique des Nations ñi am 17 at. Sénégal tey jii ci poule C ba mu ne dina fa jongante yu am solo, ndax dafay war a am ndam ngir daal di mën a dem ci quart de finale, waaye itam am taxawaay ci Coupe du monde bi war a xewee ci at ci Qatar. Ci catégorie boobule, ñoom nag gone ak sénégalais yi waaj nañu bu baax a baax ak seen entraîneur, fexeen di ba joyante leen ñëpp di ŋàññee mooy di lakk caax yi lu gën a bëri, ndax ñu mën a jël pay seen diggante ak Tunisie ak ñii di waa Gambie. Ñu dellu ci Soda Thiam.
Gayndek Sénégal yi daal dinañuy tàggatu laata ñuy amal seen jongante niki altine ji seen digganteek Somalie. Fi mu nekk ni nag, gaynde yi teg nañ seeni ay gët ci place bu njëkk bi, bu ñu sukkandikoo ca ka leen di tàggat di Pape Ibrahima Faye.
Jël première place bi soxal nañu, mais bi ñuy laata ñëw tamit dañoo ne woon nañu qualifié ci Coupe du monde bi. Loolu tamit soxal nañu. Donc daal benn bàyyiwuñ ci benn daal. Te incha Allah ci état d'esprit boobu lañ nekk, ci liggéey boobu la ñuy def pour mun a terminer premier, pour mun a maintenant aussi qualifier suñu équipe ci Coupe du monde bi.
Mu nekk jamono ji ci ñaareelu place classement bi. Sénégal nag Faaw mu def kem kattanam ba am ndam ci kaw Somalie, même sax bu fekkee ni équipe bi le éliminé nañ ko ndax ñaari défaite yi mu am. Loolee yépp taxul kay tàggat gayndey ndaw yi xeeb adversaire am gile.
Suma aada, suma culture séeréer, xeebaate bokk ci. Bu dee ñun ëpp nañ leen doole, suba dinañ leen yan bagage yu bëri. Donc loolu nag la ñuy ñaan xale yi nekk ci ba mun leen a dugal ay but. Beneen fànn bi nga wax mooy xale yi di teew ci kanam tey mun na dugal bal bi ci camp yi. Loolu nag da di liggéey boo xamee nii du liggéey bu yomb.
Ci noonee kon Sénégal niki altine ji faaw mu xar tànk tubayam ci jongante gi ngir mën a am ñaari qualification, benn bi jëm ci quart de finale yi, ba ca des jëm ci Coupe du monde catégorie gile. Mu ne woon Soda Thiam fii ci El Jadida, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Ñu wax ni ñaari attaquant sénégalais yi ñoom, kenn ki di Etienne Mendy, moom daa dina tàmbaliwaat di tàggatu na dafa amoon ab gaañu gaañu ci waxtu woowu. Cheikh Sadibou Sané, benn ci attaquant yi la, moom itam moo nga bokk ci Dakar Sacré-Cœur, am na daal lu mu yëg ci tànk woo tax na démb dañ ko daal di wàññil la mu waroon liggéey ngir mu mun a am tan bu ñu yaakaar jongante jëfandikoo ko bésu tey ji. Ci groupe D nu ni Mali mooy jongante Côte d'Ivoire, Angola laaleeg waa République centre africaine. Démb nag Burkina Faso daal dinay dëggal taxawaay bi ci bile jongante ndax am na ñetteel bi ndam si ñetti génn, dafa daan Afrique du Sud 2 bal si 0. Nu waxtaanee Maroc tam ci groupe A bi daan na ta équipe bu Tanzanie 3 bal si 0. Zambie daan Ouganda 2 bal ci 1. Ci boobu les poules, Maroc ak Zambie ñoom qualifié nañu ba noppi. Ñu waxtaanee footballu tubaab yi ci Angleterre. Démb Liverpool dañ ko daal di daan, Fulham moo ko daan 3 bal si 2. Ñi di am Manchester City ak waa Manchester United dañoo témboo, kenn dugalul dara. Chelsea itam dafa témboo ak waa Brentford. Tottenham moom dafa daan ñii di waa Southampton 3 bal si 1. Ci wàllu France moom, équipe bi di bu Marseille ma ngay wéy di góorgóorlu ngir dama jéem a qualifié ci Ligue des Champions. Dafa daal di daan Toulouse 3 bal si 2. Marseille nag daanaka ci weer wi nu génn yëpp amul woon ay défaite, dafa doon amul woon ay ndam, ay défaite képp la doon am. Kii nag itam di Habib Beye, entraîneur Rennes, dañ ko daan, Auxerre moo ko daan 2 bal si 1. Démb ca championnat France ya, Italie la ñu koy jeexal Ajasan ak Juve Miteo ak waa Roma, ku ci nekk am nga ñaari but ci sa kangi morom, Alaaji Assane Gueye.
Jaajëf Malal. Auxerre moom boo ko waxee xel dem ci Giroud, anamu moom?
Giroud. Giroud.
Ah, yàgg na li ma lay wax.
Mag na ak kii Kalidou kii.
Non, Giroud jiitu loolu lépp.
Waaw.
Xam nga moom turwee ànd ak équipe bi. Daanaka moom maanaam.
Ak Djibril Cissé. Djibril Cissé mooy attaquant français bi.
Ah, Djibril Cissé.
Bu boobu ñuul bi ak Kalidou Fadiga.
Mu ngoog.
Waaw, tubarkalla. Alaaji, yow nekkate melomaan nga, xam nga affaire yi de.
Toogal foofu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Jërëjëf Malal, ñu egg ak yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Démb dimanche, bisu nakar ca Bamako, ca réewu Mali. Artiste bi di Amadou Bakayoko jébbal nañ ko suñu borom. Laata loolu amal nañ benn cérémonie d'hommage buñ ko jégleel. Teewee nañ ko ñi ko jege loolu, ay artiste, ay fans, ay itam ay personnalité politique. Ministre malien bi ñu dénk wàllu culture yëkkati fa kàddu, nee na ñi yëngu ci aada ak cosaan yépp ñoom ñoo daal di ñàkk ku mag. Te nag Amadou Bagayoko bokk na ci ñi gën a fësal culture bu Mali. Soxna bi di Myriam nga xam ne ñoo doon ànd di woy ay at ngi ni, moom itam jot na yëkkati kàddu.
Ça vaut un mois qu'on était comme ça. J'ai mis ma main sur sa main.
Lu toll daanaka ci weer yaram bi dafa daal di sutante woon. Maa ngi tàmbali woon nag am njàqare bi mu demee ba làmmiñ bi takk, mu noppi, waxatul ak man. Cër yi dara yëngootu si. Bi ñu àggee l'hôpital, docteur bi daal di koy xool lu yàggul dara rek, dellusiwaat daal di may xamal ni dem na. Amadou daal dem na nii. Fi mu nekk nii nag des naa man dong ci sama àdduna ak wéetaay.
Donc moi j'ai dit bon, si Amadou est parti comme ça, moi je suis seule, je suis restée seule, je vais rester seule dans ma vie.
Amadou Bakayoko ajuma la génn àdduna foofee ca Bamako gannaaw ab feebar bu ko tëraloon. Mu ngi amoon 70 at. Jamono yooyu ci banlieue bu Ndakaaru, ca Thiaroye-sur-Mer, ñu ngi fa doon fësal cosaan ak aada lébu. Amal nañ fa ay activités yu bëri ngir màggal nag semaine de la jeunesse bi nga xam ne moom la monsieur le maire daal di fa initier. Salamata Ousmane Diallo teewee na ko.
Gumbe, ndaw rabine ak régate ak culture lébu daal di fës loolu ci Semaine de la jeunesse bu Thiaroye-sur-Mer, benn ci ayu bés boo xamante ni si ni askan gi daal nañu nekk ci foo ak ree, lépp nag daal di koy jaarale ci fësal caada ak cosaanu lébu. Moustapha Sarr moom mooy premier adjoint au maire.
Mbégte gu sori lañ am ndax liñ ci yéene woon biñ koy def, liñ ci am comme résultat tey dimanche ci ngoon ëpp na suñu gis-gis bañ koy def ne pour une première. Loolu nag suñ ko réussir, c'est parce que dëkk bi yëpp dañ cee ànd, ndax démb ba 3 heures du matin ñu ngi woon ci benn concert culturel bu am ak ay artistes yoo xam ne ni ñëpp Caaroy leen dëkk, ñu ànd ko ci fokk.
Li nag di régate bi, maanaam rawante gaal gi, loolee moo tëj événement bi nga xam ni moo doon am ci Caaroy ci benn ci ayu bés. Li ni mel nag ñu daal di koy amalee ci ak ambiance bu neex ànd ak jàmm. Moussa Ndir nekk kenn ci ñoom.
Waaw, régate bi alhamdulilah jàll na ci yoon, parce que toujours bu ñu ko daan organiser dañuy xaw a tiit parce que jikkoy lébu, waaye Yàlla dimbal nañu ba régate bi ça s'est bien passé vraiment dans de très bonnes conditions. Ñetti départ yëpp dem nañ ba ñëw nañu, amul incident, on a donné les verdicts, ñëpp nangu nañ ko, population yëpp ànd ak maire bi kontaan, donc ñu ngay ñibbi ba affaire bi tas na.
Mu doon guleet commune bu Thiaroye-sur-Mer daal di organiser Semaine de la jeunesse, askan gi daal di ciy ànd ak mbégteeg bég loolu, tey sàkku ci kilifa yi ñu daal di koy amalaat yeneen yoon. Xew-xew bi la it fësoon na ci ensemble lyrique traditionnel bu Théâtre national Daniel Sorano.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñal aada ci RFM.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li ñu naan ku bëgg a dee wéqoo fa la waa Cour des comptes toll. Yëral xët mu njëkk enquête dina kay njiital chambre de discipline financière di Aliou Niane ma nga fay tontu ñi bëgg a gàkkal derub Cour des comptes ba fay leeral lu bari ci ñiy liggéey ñoom waa Cour des comptes. Ndaje mu Abdourahmane Joxaane woote woon doon ca waxtaani livre bu mu génne, Aliou Niane bokkoon ci invité yi. Kàddu yi mu yëkkati ca ndaje ma, journal enquête xëy na ci dellu si. Nee nañu amul benn pouvoir bu ñu may muy dugg ci suñu liggéey wala mu ñuy wax ni ñuy doxale. Mu doole ci ne ni ñu tëggee loi organique bu Cour des comptes may ñu ñuy def ay audit ci situation finance publique réew mi ci diirum 3 weer. Wax na it moom Aliou Niane ne bu ñuy wax ay audit ci tolluwaayu finance publique yi ci réew mi, ay finance la ñuy audité, waaye audité wuñu ma Samba wala ma Demba. La Sénégal nañu waa Cour des comptes ragg nañu seenub der ba mu set wecc ci leen di waxal ak ŋàññ gi ñu leen di ŋàññi ci seen rapport yi ñu mujjee génne. Vox Populi ne ko teg ci yamale ñi leen bëgg a tam. Président bu chambre de discipline financière bi di Aliou Niane nee na Cour des comptes institution la bu moom boppam, am indépendance am gu mën sëkk, te ni ñuy doxee dara du tax ñu jóg ci ak pouvoir bu fi mën di nekk. Aliou Niane dolli ci ne am na président de la République bu fi bëggoon a jëlee Cour des comptes ndax indépendance gu mu indépendance. Li ñuy wax naan rapport yi Cour des comptes yu mujj yi kenn signé wu leen, Aliou Niane dàq na ko ba leeral yëf yëg ni mu demee. Ñu dem ci Walf Quotidien fekk fa ministre de la Justice Ousmane Diagne mi journal bi gis ne bu deful ndànk danañu ko soppi def ko bëyu sarax, ndax ñi fare ci nguur gi ñu bari ci ñoom ñoo ngi wax ni justice bi ni muy doxee ci réew mi dafa yeex te lépp moom la ñu ko jiiñ. Lii Quotidien ne ko waa Pastef fii la ñoo ko bëgg a teg pression yam ko fu ko Yàlla yamul ngir bëgg muy wër di jàppe, waaye Ousmane Diagne fasto yéene dox ci li ñu bëgg. Journal bi nañu dégg nañu keroog président de la République Bassirou Diomaye Faye muy wax ne askan wi ci seen jëmi bopp ñoo war a jóg ñaq-ñaqal justice bi, teg ko pression ngir mu defub liggéeyam. Te lu ko jiitu, yéenekaay bi nee nañu déggu nañu premier ministre Ousmane Sonko li mu waxoon ci ministre de la Justice ba muy campagne ci législatif yi, bàyyi wax ne ministre de la Justice ci gouvernement bi la bokk te man maa jiite gouvernement bi. Moom ministre de la Justice Ousmane Diagne, lii Quotidien mi ngi ñuy fàttali wax ji mu waxoon keroog ci Assemblée nationale, mu di bu kenn séntu ci man may teg pression benn magistrat ngir mu arrêté diw mbaa diw. Direct News mi jànget mbir yi xëy na di laaj ci xëtamu njëkk ndax diggante Diomaye Faye ak Ousmane Diagne dana yàggate, est-ce que ñoom ñaar ñi awuñ yoonu séddoob yóbbal? Président de la République Bassirou Diomaye Faye, ndaje mi mu séqoon keroog ak i taskatu xibaar, Point Actu xëy na ci dellu soit ba am yenn yu mu ci jukki ci xëtamu njëkk. Bokk na ci li mu leeral ne waxi changement de régime mësee su ko boole ci ponk yi ñu doon waxtaanee ci assise de la justice yi. Point Actu nee nañu président de la République nee na li mu bëgg mooy premier ministre bu fort, super fort, ndax loolee mooy dimbale président de la République ci ab liggéeyam. Journal Tribune ne ko ab premier ministre super fort jarutu ndax am na ci réew mi bu noppi. Président Diomaye Faye la askan yu fal def ko président de la République, mu far moom effacé wu, Ousmane Sonko mooy doxal. Le Quotidien nañu moom président Diomaye, waa APR mere nañu ko lool ci li mu waxal Macky Sall keroog, mu di li mu ne donte Macky Sall jóge na ci réew mi terewul am na yu muy def ci suuf yoo xam ne yëg naa ko. Ñoom ñi fare ci opposition bi, buñ ko yëgee bu ñu ko yëgul, journal L'Indépendant nee nañu xam ne Birame Souleye Diop mi ngi ci seen kaw. Ubbil yéenekaay bi, moom Birame Souleye Diop, ministre énergie, pétrole ak mine, keroog ca kees ba muy gisee ak waa Mouvement pour l'action sociale, la liberté et l'alternance di masla bu Massamba Diop, fa la dalee ci kaw ñi fare ci opposition bi tey ŋaañi ak dingat Gi ñu interprété loi d'amnistie bi, nee nañu ci mel ne Thierno Alassane Sall ak Aïssata Tall Sall, li ñu wax gëmuñu ko, dañuy tappale rek ak bëgg gis leen ma. Ñu xëy gis ci xët mu njëkk Source A lu jara waxtaane: carte professionnelle yi ñuy defar journaliste yi. Journal bi nee nañu carte de presse yooyu ab diira ngi defaruñu ko ndax ñàkkoob xaalis. Commission nationale carte de presse jotuñu ci aide à la presse bu 2024 bi, bu 2025 bi gisuñu ko. Rax ci dolli, société bi defar carte de presse yi nee na dootu defarati benn carte de presse ndax commission bi da ko ameel xaalis.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Réew mi war nañoo xool fu xaalis bi ne ñu wari ko, lu ko mooy luxuskat yi léegi nu bari nag. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xibaar la woon ak RFM. Rapport bi waraloon coow li, rapport yorinu kopparu réew mi 2019 2024, tukkee ci Cour des comptes ak lanu ko fi singali yëpp boobaak léegi, naan dañu koy waxloog di ko xool fu ko neex ak amul indépendance ak yeneen. Kenn ci cour boobee àddu ca démb, Aliou Niane, dara amu ca. Ñoom amul benn nguur gu leen di xooloo fa ko neex. La ñuy def rek mooy taxaw nanu ko masaa taxawee démb ak bërki démb ngir doon ñuy wattu alalu askan wi, di sentinelle yu budget Sénégal. Xibaar yi bokk na ci wàññite njëgu courant bi, kilowatt heure bi nekk jamono yi 23 dërëm yu tegal ay fistine. Ku maywul bis daañu fi dund courant bu wàññiku ba ci kilowatt bu ca ne 12, waaye loolee faw ak taaxirlu fi leg ñuy pare réforme yi nu nas ñeel wàllu secteur énergie. Ministre bi ñu dénk fànn woowu ko xamal suñuy naatango yu Rajo Sénégal. Syndicat liggéeykat yi napp mi ñoom yëglu Sytrapas fas nañ yéene altine 14 avril 2 fani grève bu fekkee fileeg booba seeni indemnité yi nguur gi warlu ak ñoom ak pay amu ca. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm.
Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD. Ah mbokk yi, am nañu ñetti place benn show.